Waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Fallou, ñoo ngi lay nuyu. Mbaa yaa ngi ci jàmm? Alhamdulillah. Yaakaar naa ni dangaa jaawale sama numéro. Kii ngay wax ak yow nag mooy nga indi di wax Cheikh Tidiane. Kii moom Cheikh Ndiaye dëgg la. Aha, bëgg dëgg bañ fenn. Waaye nag lan mooy sama mission ci suuf, ci kaw suuf? Man mii mooy weddi, weddi lépp loo xam ni bokkul ci diini ji mooy sama mission. Man nag duma défendre suufi yu, damay weddi ak sufiyanke. Loolu mooy sama mission ci kaw suuf. Groupe boobu ñuy wax Alxaqu Saabitu, dama koy dégg. Am na nag ay audio yoo xam ni am na ay sufiyanke yu koy transféré di ko indi ci man ngir ma koy déglu, ma dégg Alxaqu Saabitu. Groupe ba ñuy wax Samsul Huda mooy groupe boobu ngeen di dégg. Te waa AES ak xawma seen coow lu bari loolu dem doon marsak naan dañuy saaga sëriñ seeg, dañuy weddi sëriñ seeg yooya. Groupe bii, groupe booba man maa ko tijji. La taxoon ma tijji ko nag, weddi rekk ko tax a jóg. Jàngalewuñ fa ay dars, wàccewuñ fa ay addis, loolu lépp nekku fa lu dul weddi. Ñun moom suñu mission weddi rek. Lépp lu ñu bëgg a boole ci diini ji ca bokku ci, loola la ñuy weddi. Bokk na ca Samsul Huda lañ fa weddi. Ñun ñoo weddi jébblu, nangu njébbal, kennal sëriñ bi, tàmbalee ci sëñ bi di yem ci sëñ bi. Ñoo weddi joxe wérd, ñaan wérd, laasim, wasifa, faydu bi, yooyu yëpp ñoo ko weddi. Weddi nañ màggal, weddi gàmmu, yooyu yëpp wérul, ñun ñoo ko weddi. Man mii maa weddi ni murit, yoonu murit du diini. Murit aw yoon la woo xam borom da koo créer rek. Xasaayit du alquran. Xasaayit ay xalaat la, ay way la yoo xam ne kilifa ga da koo xalaat, way ko, bind ko, waaye bokkut ak alquran. Sëriñ ba daa jël alquran def ca biir, jël alquran boole ko xasaayit, jaxase ko. Soo jàngee xasaayit, jàng alquran, nga xam ne lii xasaayit la, xam ne lii alquran la. Loolu ñun ñoo ko weddi. Wax dëgg Yàlla, ñun yooyu ca la ñuy dox. Waaw, kon alquran alquran la, xasaayit xasaayit la, waaye dañoo boole alquran ak xasaayit. Soo jàngee xasaayit xam ni lii xasaayit la, nga jàng alquran xam ni lii alquran la. Léegi nag xasaayit ji ak alquran dañ ko jaxase, waaye nag xasaayit ak alquran yemuñu. Loolu man moo tax ma ne xasaayit du alquran, alquran du xasaayit. Alquran ci Yàlla la bàyyi ko, xasaayit ci sëñ bi la bàyyi ko. Dañ leen a jël nag dugalante leen, boole leen, moo tax ma weddi loolu. Dégg nga? Kon man xam naa ne yaakaar naa yooyu ngay wax noonu ak kii dangaa jiwale. Maa ngi jéggul nag bu baax. Waaw, man moom groupe yu ma mën a demit weddi rek, incha Allah. Ñoo ngi lay nuyu. Barakallahu fikum.